Ngeen jëf. Salaamaaleykum am internetu Jëli bi, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloo waat ak yéen. Nuyu nañ kilifa dina, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñi fa tëdd, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñ fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Bépp prison bu nekk Sénégal rek ñu lay ñaanal bu baax, ñi fa nekk ñëpp ñu jógee fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanal tam bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne dañoo génn àdduna, di leen wax Yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Tey nag maa ngi Parcelle, nee naa la Parcelle sama fief, man doomu Parcelle laa, ndax boo xoolee Parcelle laa yoroo, fi laa màggee, fi laa defee sama lépp. Kon tey damaa dellusiwaat fii ci sama dëkk, ma am nag mbégte, contentement bu baax a baax a baax a baax baax. Waaye nag beneen phénomène dafa judduwaat fi nga xamante ne mooy Parcelle. Gars yi na benn phénomène, ñu ne Caatu Mari mu doon bëre dimanche bi passé. Waaye nag le 16 juillet ñu àndoon nag ki nga xamante ne mooy Dioufy Production. Waaye Caatu Mari defoon nañ émission maak moom, mu ne matu arbitre sifflé tax ngeen xam kuy Caatu Mari. Damay duy stade bi, maay bëri bëri bi, maay fecc fecc bi, te maay daan daan bi. Te ni mu ko waxee noonu la ko defee woon. Waaye nag dañoo dem ci biir émission bi mu jeex, ma ne ko Caatu Mari bu ne ma ne ko bokkaawu loo koy def, mu ne ma moom mooy si daal day xawaat, day toog kër ga. Waaw, Xaali Mbay ñëw na. Waaye nag tungu teew ñi ndataal, dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan. Caatu Mari, nuyu naa la.
Oui, maa lay fay Matu, di nuyu ñëpp ñu fi toog ñëpp, assistance bi ñëpp, di nuyu sama waa koñ bi ñëpp, mais rek paa yeeg ñëpp, di nuyu sama yaay bu baax a baax, di nuyu sama yaay bu baax, di nuyu sama yaay bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Maa mari amal jàmm, ah suñu borom bàyyi la fi ba ma fekkee sama njëriñ. Di ñaanal sama papa itam gudd fan ak wér gu yaram. Waaw, di sant maa mari mu sell mi bu baax, di sant maa mari mu sell mi, di sant maa mari mu sell mi, moom ñu ni suñu yaakaar muy Jésus Christ. Waaw, di nuyu àdduna nag, waaw.
Ginnaaw bi mbër mi nuyoo ba pare, Caatu Mari, lan moo la dugal ci làmb ak làmb ni mu méttee, nga xamante ne tension yi ne ci làmb, am ñoo xam sax ñu ngi daw làmb ji, yow nga ne làmb nga bëgg, lan moo la dugal ci làmb?
Làmb c'est que dañoo nekk ndaw quoi, di topp làmb, di suivre làmb. Waaw, bu ñu nekkee xale la ñu commencé topp làmb, du léegi de. Làmb moo tax suñu jàng yàqu lépp. Waaw, ak bookaa suñu grand bookaa itam nekk si làmb itam, ñu koy xool muy bëre, ñu koy xool, xam nga làmb neex ñu, ñu xam ne moom itam mu ngi si, te ñun itam am nañ si part boo xamante ni waaw ñun mën nañu bëre quoi, parce que cuune wuñu. Waaw, yàgg nañu bëre, parce que lañu dëkk si te taatu géej gi la ñu foowee quoi, yàgg nañu bëre, mooy loolu, si digg ñànkatang bi la ñu foowee. Waaw, moo tax ñu ne xam nga te dañoo newoon si benn wàll goo xamante ne xam nga rek, waaw, demeewul noonu quoi, te ñun daam fu ñu bokk quoi, moo tax ñu xool ba xoolaat xam ne ñun loolu du suñu war, moo tax ñu ñëw si làmb ji quoi. Waaw, takk ngemb ji, waaw, suul tànk yi kay, ñeme jam-jam yi kay.
Préparation combat bi ndax metti woon na?
Waaw, metti na moom trop trop trop, parce que combat bi 3 mois ñun jël, bu ñu ko jëlee presque def na 3 mois. Si weeru koor gi la ma moor ne sa combat day taxaw, di nga bëre si le 16 juillet. Ma ne waaw, kon baax na, ñu koy préparé. Xam nga 3 mois moom préparation métti na pour kaay. Waaw, 3 mois lañ ko préparé, moo tax affaire moom xaw na métti trop moom, mais sant Yàlla comme ndam am na rek. Waaw, ndama gëm lépp, waaw.
Mais keroog ma la fekkee fee ak ni ma la fekkee nii nii, état bi dafa yokku ci diggante bi nii, lan la?
Waaw, gis nga, xam naa dallu bi da rek, nelaw yi may nelaw fan yi moom damay nelaw nice, mais nag tàmbali naa de, mais damay nelaw rek. Waaw, nice, tàmbali waat naa bu yàgg. Waaw, mais nelaw yi moo bari quoi, xam naa.
Mais biñ la joxee ki nga xamante ne mooy Mboro di mu dëkk Géejawaay, mu ne moom mbëru Parcelle du ko daan, nga ñëw daan ko.
Mborodi man waxoon naa ko de, ne woon naa ko je n'ai pas de temps, moo nay vise loin. Waaw, xam nga loolu dama ko waxoon signature Je n'ai pas de temps, moo nay vise loin.
bi. Da waxoon nga ko lan?
Xam nga loolu waxoon naa ko soit si kii bi nu ma tuddee si signature bi. C'est que matu nag man dama bëgg gars yi bàyyi ma xel, xam ni man dama bokk si làmb. Man ñëw ma si làmb pour taxaw nii di xaar de, dama ñëw pour bu ma mu dem. Waaw, te amul arrêt de. Boo yi nii non, du ma ne duñ ma téere, mais gisuma ko ma si mën a téere. Bëreegu ma de. Waaw, lu bari laa denc.
Mais ñëwul ñu ci combat bi.
Combat bi, waaw, arbitre daa sifflé, ma ne moom ñu léwatoo léwatoo, mu cokkaas ma. Waaw, ma taxaw te dañ ma ne déglu ko quoi, yow bul xeex combat bi, sa premier combat, te lu ngeen si bi daa bëri, foog nga jël sa temps teey. Ñu léwatoo léwatoo noonu, jàppante jàppante nañ première action sax, ma jàpp ngem bi, mais boo xoolee foofu noonu daf ma naax. Bu ma naaxee sama triceps bi fii nii mënu ma def dara, moo tax première action bëggoon naa ko fàkk sax mu ñëw, première action bi laa ko bëggoon fàkk bu ñu jàppantee noonu, mais instant daf ma naax, moo tax man aw ma opportunité def ko dara quoi foofu noonu, parce que foofu moom itam am na fu mu téye fu baax, moo tax foofu noonu ma bàyyi action ñuy dóorante noonu, mu may dóor ay uppercut, man tam ma Dóor.
Ñam nga de.
Waaw, ñam naa moom, dóor na ma benn coup bu dal mboroori. Waaw, la coup bu doon si mbedd bi dañuy reyante de, mais mu ne si laamu ji la, moo tax garaaw. Xam nga mu dóor na ma coup bu dal moom.
Waaw, moom muñ lépp ànd ak sama sang-froid. Te ñun moom ku moom bu dee ku moom garaawul.
Tàmm ngeen.
Waaye miis nañ ko moom. Ah waaw.
Xale passé du ragal.
Waaw, dañuy xeex duñ ñu fay. Saa ñu ñuy fay kay. Nii nii kay dañuy gën a reyante moom. Waaw.
Ayca puusal foofu ma ñëw. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Ñu gis seen mbër daal.
Mooy sama grand, day sonn sama combat. Waali mooy waali.
Kon juumuma, damaa ñëw rek tëb ko.
Yow kay da xam nga def nii da nga ko
Dëgg la.
Ayca, préparation combat bi ndax metti woon na?
Waaw, préparation combat bi metti woon na. Waaw, parce que tamit premier combat ci làmb, c'était évident mu demee nii, parce que lu bees la ci moom. Mais bon, ñun yàgg nañoo nekk ci làmb et autres, mais puisque c'était la première fois, il fallait que ñu def le maximum pour mën a am ndam. Et on l'a fait, ñu sant Yàlla bu baax ci ndam bi ñu am tamit, di ñaan Yàlla yeneen ndam topp ci. Xam nga ñu nekk ci làmb ji, ñu suivre suñu parcours comme ni ñu ko bëggee. Waaw, parce que loolu mooy essentiel bi quoi. Waaw, mbër la boo xamante ni dafa nekk ci yoon, te dafa am lu mu commencé wax ci wax ji, mu ni dafa am ci lu mu nekkoon loo xamante ni kiiwul. En fait dañu am benn mbër boo xamante ni mbër bu ñu war a jàppale la, parce que les acteurs culturels et les acteurs de développement dañ ci war a jàpp, parce que day participer ci à la réinsertion de la société. Dafa am parcours, dafa am antécédent judiciaire, te loolu yëpp daf ko tegee de côté pour ñëw nekk ci làmb. Et pour cela il faut que gars yi jàpp ci bu baax, muy promoteurs yi, di ñi ñëpp yi yëngu ci làmb, ministre ak lu làmb, surtout ministre de la jeunesse. Je fais pas de la politique, juste damay woo parce que ñu bàyyi ko xel, parce que il a Voilà, xale bu doy waar la, te en plus day feesal làmb, day feesal làmb, day bëre li ne ci ginnaawam, macha Allah.
Xale bu doy waar la.
Te en plus buñ ci jàppee moom ak sponsor yeeg, dina permettre yeneen jeunes dinañu mën a génn ci li ñu nekk dugg ci, parce que entourage am ñi ci nekk ñëpp. Bon, mais lépp sant Yàlla quoi. Nit ki boo jógee ne ci yoon, am na ñoo xamante ni ñëpp dañ lay fekk si yow sa wàllu bopp. Yow yaay liggéey loo xamante ni di nga mën a sukkali sa gox, sukkali sa bopp. Mu góorgóorlu, loolu rek lañ koy sant. Non, teel a tëdd, entraînement, non, newul ci yooyu. Newul ci.
Wóor na.
Non, duma ko Non, newul ci yooyu.
Naa ko keroog ci ruq de.
Aw ma gel de, aw ma gel. Ku ma nopp rek génnal nga wax, ku ma nobuma kenn. Waaw, ñoom xam nañ loolu sax, yéen ñi di ma seetaan.
Non, newul ci yooyu. Te en plus ci dynamique bu mu nekk, au fait ñun dinañ def suñ kéemtalaay kattan. Am na plan de carrière bu muy suivre nag, muy promoteur yeeg ñëpp, képp koo xamante ni bëgg nga coordonné ak mbër bi, am na fooy jaare, parce que dafa am loo xamante ni foog ñu waxaale ko. Pour une première, mbër bëre balaa temps bee jeex, promoteur, ñaari promoteur ne ci tribune bi di ko xëccoo.
Eh, bàyyi leen ki ngeen a xëccoo, kii xale la, lan ngeen koy xëccoowee?
Voilà, te loolu tamit bon, sant Yàlla, parce que ñun ñoo koy liggéey, ci ñun la nekk. En fait léegi ku bëgg a ñëw liggéey ak ñun, da ngay ñëw tegu ci yoon.
Tegu ci yoon.
La travail légalement. Nekkuñu fi mbër yoo xamante ne ay faya faya nii di comédie ak yooyu noonu. On est venu pour le business, dañuy liggéey teg ko ci yoon.
Ay ci jaajëf.
Waaw, ñun loolu ci loolu lañ nekk quoi. Dafa am plan de carrière, dina ko suivre incha Allah. Promoteur yi ñu ngi leen di woo ñu ñëw, metti wuñu. Sponsor yi aussi, parce que mbër la boo xamante ni mën na am sponsor, parce que mbër yëpp a koy am fi. Ah, lépp lépp marketing la ak business bu jaar yoon. Et lui, bu fekkee promoteur yi ñëw nañu ak sponsor yi tàllal ko loxo, ñun dinañ leen accueillir, dinañ liggéey ak ñoom. Voilà, li ci des après nañ kii.
Ay ci jaajëf. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam yaay booy, maa ngi delloo nuyu.
Jaar bi nga takk sa bopp, sa nopp bi.
Non, jaar dafa ñaaw ba am utal or.
Ah.
Nice.
Kon bég naa. Ay ca, lan nga ñuy wax ci mbër mi?
Mbër, lu mu mënti wax si mbër bi mooy que ni mbër bi xale bu yaru la, xale bu bëgg nit, xale bu bëgg entraînement. Man si entraînement laa gën a nawee tamit nag quoi. Maanaam làmb, à part entraînement, leneen mën la may victoire.
Balaa mystique sax, entraînement.
Entraînement kese. Mbër ba mu doyee jamono jii jël ngay bëree. Wax dëgg fa Yàlla, da ngay dem toog.
Mën nga Ba jamono neex.
Noonu la fa demee nag. Te moom bëgg na entraînement te fonk na ko quoi. Lu mu sonn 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 dina jaay ne mu fekkee entraînement une heure temps sax dina ko def quoi. Loolu ñu ngi ko si naw, ñu ngi ko si naw carrément carrément. Di ko sant Yàlla si loolu tamit nag. Xam ne xale bu ndaw na ko gars yi bàyyi xel. Mu ngi ñëw si kaw gars yi bëmmax comme ni nga ko waxee rek, amul arrêt. Dañuy bëmmax ñëpp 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 ñëpp. Ñëpp la ñuy bëmmax.
Ay ca jaajëf. Nee na ñëpp la ñëw max. Salaamaaleykum. Ku jël fii kàddu ci ginnaaw ñëwal. Ay ca, nga ne làmb ji.
Lamb ji nu mu demee. Combat bi sonn nañ ci torop. Mais kii daa mérito loolu quoi, bàkki Serigne Touba mbaax. Donc combat bu mu ko dalee waajal moo yàgg. Xam kañ la ko dalee waajal? Kii bi nu mu tudd, weeru koor bi. Buñ ko waxee am na combat, daa entraîné, talul jigéen, talul dara, dem entraînement suba ngoon, day teg ci nu café sax 3 heures, dem dini entraîné, nekk si di dallu. Kon lii bu daanul woon, kon dañuy naan moom du mbër quoi. Te instant yii nii képp ku yor mbër muy Talfa yoo Amet Lo Ñëppay xaar. Caatu Mari rek Ku yor sa mbër na ko téye.
Ku yor sa mbër na ko téye.
Caatu Mari rek la ñuy topp.
Moom kese ngeen di topp.
Moom rek la ñuy topp ba fu ñu jëm laa lay wax nii. Doo dégg njool bu caatu bi mooy wax ak yow de. Day daw rek. Nan ko risque risque la de.
Waaw.
Bu mu wax muy daw.
Ayca jaajëf. Ayca Caatu Mari, ñu ñëw ci say adversaire potentiel. Fi mu ne nii, ñan nga bëgg a bëreel?
Man fu mu ne nii?
Waaw.
Waaw, maa ngi déglu gaay rek. Waaw, maa ngi déglu gaay yi, ñoom bokka sama staff gaay yi. Xam nga gaay yi moom mooy loolu, man moom gaay yi léegi xam la ma sas, nee nañ ma moom entraînement rek lañ la sas.
Mais am nga mafia, Papa Bari Bari am mafia. Ba sànq damay ñëw ci yoon bi, sama xel dem ci yéen ñaar. Caatu Mari ak Papa Bari Bari ngeen ñëw duy national, arène nationale.
Waaw, man tam. Bañ bañ.
Ñii sësee nii, ñii sësee nii. Supporters yi di jàkkaarloo, mbër yi di jàkkaarloo.
Waaw, kon boobaa nga xam ne waa Parcelle ñoo mën a bés. Waaw, boobaa nga xam ne Caatu Mari am na mafia bu dëgër këcc nag. Mais nag Mari, damay profité la si occasion bi, xam nga, di wax itam combat bi itam ñu bari dañ ko yëgul nag matu. Waaw, ñu bari combat bi ñu bari des nañ ko yëg. Ba pare
Mais yow combat yëguñu ko, nga duy noonu arène nationale. Kon ñi buñ ko yëgee xanaa da ngay tëj arène
Wóor na Yàlla ñu bari dañ ko da yëguñu ko. Ñu bari yëguñu ko parce que ñu bari man tase naa ñoom ñu may naan combat bi yow teewlu ñu ko yëgal nii ak nii ak nii, may leen xam nga affaire ñu ngi ko doon dawal si réseaux sociaux yi. Mais xam nga man tam yor ma woon portable, kii laa yoroon simple xam nga. Mais dama daan xam nga lu ma sama booy may ma kóol, xam nga temps yi moom dama xew moom matu dama daan booy may ma kóol, waaw comme noonu. Mais Papa Bari Bari itam bañuñu de. Waaw, ñun moom làmb rek lañ fi nekkal. Te booy yi man gën ñu ma tàng, gën ñu ma ñeme toog si tànk yi, gën ñu ma pare.
Ma ne bu Siteu ak Plateau sax buñ génnee ci combat bi sa diggante ak ñoom dafa war a leer.
Leer loolu yëpp mun na ne. Te man booy yooyu yëpp man maa leen gën a pare sax. Lu may indi stade duñ ko indi, ñu am ay booy Alliance Balde non, kooku stade waaw, Alliance Balde kooku de waaw, booy bi nee na des si hôpital la de.
Alliance Balde.
Booy bi nee na des si hôpital, mais bañu ma yooyu yëpp de. Mais maa ngi déglu gaay yi rek. Man moom maa ngi fi, làmb laa fi nekkal. Kuñ ma jox ma bëre ak moom, kuñ ma jox ma bëre ak moom. Waaw. Daw ma si dara moom. Waaw, nañ ma jox gaay rek ñu bëri. Gaay daal nañ nangoo ñëw rek. Ñoom nañ nangoo ñëw. Xam nga gaay booy dañoo mun léegi, booy dañoo mën a ñoddi. Waaw, dañoo mën a ñoddi taamu sax, dañoo mën a ñoddi, ñoddi la ñuy def. Xam nga da ngay bëre benn combat, ñaari combat, foo ni yow gaan mën a suma. Xam nga te demewul noonu quoi. Ñun ay xale lañu, ñoo mën a mayante xaalis, nañ ñëw bëre mayante xaalis. Moo loolu dimbali suñu yaay, suñu yaay dañoo sonn de. Man moom sama yaay moom dafa sonn, tali ba lay nekk di nelaw, ma ko fay romb damay rus sax. Waaw, cere lay jaay si tali bi. Day dama koy romb muy nelaw, ma xool ko sama yaram daw. Waaw, te dañ ko war a teral quoi, ñun ay boy lañ, nañ mayante chance daal mu jeex taax, ñu bëri suñu biir, waaw.
Ayca balaa ngaa tàggatoo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Yaay booy, fay naa la.
Nuyu naa la. Baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Caatu Mari lañ seet si de tey.
Caatu def nga lu rafet. Billaahi wallaahi sono si.
Da ngay defaral matu nag daal nga jox ko mu yóbbu.
Non, matu dañ koy defaral dàll.
Maa ko njëkk a jël.
Non, matu yow suñu nit nga. Nee naa la olof nee na ku bëgg kànnaar demal kenkaay yëri.
Gars yi nag bu leen mer nag, parcelle laa dëkk nag, mais sotu ma de. Sotu ma te faralu ma ko de.
Mais olof nee na, olof neewaat na ko bëgg a gejj demal fële marché. Ñun Caatu Mari rek ak ñu ñor xale bu maa gën a ku bëgg mbër ñëwal parcelle. Barki Serigne Saliou moom rek la ñuy topp yaay booy. Xale la, xamul dara, moomin la. Foo dompat waaw xam nga liy génn. Barki sëñ Babacar Si.
Ma xool ba xam.
Sono si. Làmb wure ba dem na këng de, waxi mag dem na ndeysaan.
Waa déggal loolu.
Xale bi maa gën a de. Barki sëñ Bamba.
Gars yi naan ayca ayca.
Day daw rek amul arrêt. Wallaay wa taalaay. Xam na lépp, xam na lu baax, xam na lu bon. Lu baaxu ko gënal moo tax mu ne ci arène ba laa jëm damay góorgóorlu ji. Yaay booy nañ jàppale caatu. Ba pare gaa nañ xippi xool. Waaw.
Lu doy waar.
Barki sëñ Bamba.
Phénomène bu bees.
Dafa dëgër bopp. Du gis. Dafa dëgër bopp torop. Waaw.
Ayca jaajëf, kontaan naa ci yow. Mais Caatu, lan ngay tàggatoo ak ñan ngay sant ci combat bi?
Waaw, combat bi maa ngi sant ñëpp ñu si jàpp. Xam nga ku si mel ni sama monsieur le maire, ah Go Faye, yow moom gaan go aw ma sa fay nag. Yàlla mi am, Yàlla miy fay, Yàlla na suñu borom fay. Yow moom gis naa nu ngay sonnee si man lool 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 lool. Combat bi daa taxaw ma dem seen kër mu jox ma ndawal gu bari ne ma lekkal. Premier jour muy jóge États-Unis ñu gisante. Xam nga gëj nañu gisante, dama ñu gisante mu jox ma ndawal gu bari ne ma lekkal, jox ma ay vitamine. Ne ma am del naan vitamine yi pour moo loolu entraînement yi gën a dugg. Kooku mooy sama maire man Go Faye, ah maa lay sant di la gërëm te daa jàpp si combat bi jëndal ma bolok. Waaw, ak Demba Soare sama DG. Waaw, Demba Soare itam jàpp na si combat bu baax parce que ñoom ñoo may jëndal bolok yi quoi, ñoom laa am. Waaw, di gërëm itam kul noon William kul noon borom kul noon, waaw defaral na ma baas. Ay jeunes yu am ambition, ay Yves Ndiago or, xam nga lu mu la ay kii nu mu tuddati dalal jàmm borom dalal jàmm zo waa zo héros sama nijaay, waaw moom sama nijaay la. Combat bu mu taxawee ba pare moom, combat bu mu taxawee ba léegi mu ngi si doon sonn moom. Te moom nee na moom day yàgg sonn si ñun rek. Kon mooy loolu, ay jeunes yu am ambition nangoo liggéey. Di wax gars yi nag ñu jàppale leen Parce que ñoom bëgg nañ liggéey quoi. Waaw, dañuy développer société bi, ñoom si société réew mi si lañ bokk. Waaw, di gërëm itam waa koñ bi yëpp.
Ne wax yóbbante nañ ma ci yow, nee nañ sonal nga leen torop.
Waa koñ bi, waaw.
Booy fii la ñu ne di ruube rek.
Waaw, booy moom xam nga rek, man moom munu ma leen jégalu bi daal. Xam nga na laa bu ma bëree ba pare sax ñëw naa si guddi gi dugg si kër yi par benn benn di jégalu. Mais xam nga ñun moom dañoo Yàlla suñu borom moo def si ñun leen moom, te fa gars yi nangul ñu ko, te itam dañ ko dund itam. Gars yi dañoo bëgg te Yàlla tax, te itam dañ ko dund ak gars yi. Waaw, moo tax koñ bi fii nii boo ñëwoon jour combat matu, wóor na Yàlla da ngay man dama bu ma génnee suñu kër, man dama ne lii nii man lii lan la gars yi lan, waaw, lan laa leen woon man ba waaw teg fa jeexal. Mais xëy na xam nga joxal ku nekk lu mu moom, mag lu mu moom, xale lu mu moom. Man boo gisee booy yi nii si koñ bi nii, man ak ñoom nii dóor dàkkante ngay fekk de sant, xam nga rek mooy loolu, damay door a yeewu sax moo tax. Mais boo fi góor bi ñëwoon benn heure da ngay fekk man ak ñoom ñuy dóor yi dàkkante. Xam nga jàmm si la lépp xaj quoi. Waaw, di gërëm itam waa Morolan itam, di leen gërëm bu baax, sama booy yi, sama mafia bi seen sela bi, sama mafia seen sela bu Morolan bi. Waaw, booy maa leen gërëm. Ay machine Jakarta lañ jëlee Morolan ba fii. Di wax itam monsieur le maire Yves, gars yi Morolan doon nañu laajte ay car pour combat bi, gars yi doon nañu laajte ay car pour jugee Thiès ñëw. Man dama bëri ay nit quoi, mato Yàlla def na ko si man ba pare carrément sax c'est tetuma sama bopp, man maa, waaw, man maa caatu maro, noonu la demee nag. Mais nag di wax monsieur le maire Yves Lamine Ciss, combat yi ni ñëw nag, bëgg nañ nga may ñu ay car nag ak ay billets, gars yi mun a jugee foofu noonu ñëw. Waaw, di gërëm ki su mel ni itam nu mu tuddati waaye Timéra, waaw, sonn na si combat bi. Omar Parisien, ah waaw, sama boy ay ñoom laay, sama cumukaay ay laay, waaw, sonn na si combat bi. Moom combat bi mu taxee boobu lay daa bàyyi jabaram ñëw di nekk si man laay. Waaw, gis naa mooy loolu, yow gënal jàpp rek, mooy loolu, lu ñuy yootu yëpp dañ koy jëli ji, mooy loolu. Di sant waa daaxa bi itam, mafia parcelle, du ma lim nag, du ma ne fii di lim mafia bi, mafia bi, mafia bi, mafia bi. Waaw, parcelle lépp laay wax. Waaw, parce que man parcelle laa dëkk, dëkkuma Unité 7, parcelle laa dëkk. Waaw, Giro itam sonn na si combat bu baax. Waaw, Giro amul morom. Xam nga nit bu sa xol baaxee rek te jàmbaar itam mooy bëgg jàmbaar quoi. Waaw, jàmbaar la, moo tax moom day dafa bëgg jàmbaar yi quoi. Di ko ñaanal itam mu amaat beneen combat, suñu borom may ko si ndam, parce que Giro boo xoolee dafa sonn si man nag, ndeysaan. Waaw, dafa may woo pour ñu dem entraînement, te bu may defar sama licence ñëw naa ne ko Giro may dem defari sama licence, mu ne ma waaw. Fekk maa ngi xaalis, ma ne ko maa ngi xaalis, mu ne ma noono, du ma jël sa xaalis, jox ma xaalis. Ne ma bul jël sa xaalis, jëlal xaalis bi nga dem jox ko as mu defaral la licence. As defaral ma licence itam, mu dox si part mu sama combat, mu dox si part responsabilité bu bari. Moom itam lu tax ma bëre si combat, moom itam si la bokk, ginnaaw Yàlla suñu borom, moom itam si la bokk quoi. Waaw, mais di sant ñëpp itam, di sant waa parcelle, di wax gaay nag nañ ñëw nag ñu bëre nag. Yow matu baari baari.
Mi ngi nii jàkkaarloo.
Yow baari baari booy, yow dafoo fi dara nag, bu fi nekk sax xam nga di ñoot di man la sa waaye wala mooy loolu noonu. Waaw, ñun gis nañ fi bu ne amul ñoot di amul lépp. Yow ñëwal ñu bëre, ñooy mayante xaalis, ñëwal ñu bëre, ma diw côté bee nga diw côté bii nii, waaw, nga diw côté bee, waaw, ñu daje def jàkkaarloo, ku mun sa morom si biir géew bi.
Promoteur mooy tëgg loolu.
Ku mun sa morom si biir géew bi nga duma. Waaw, te na xam ne nag tamaate loxoti nag, loxoti moo koy jeexal nag, waaw. Voilà, sama jigéen a ngi ne abo.
Ana mu abo kaay.
Abo kaay, dafa caaya la def. Abo, abo ñëwal.
Fayal ba abo ñëw. Xaali Mbay, yow nuyu naa la.
Fay naa la.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm kay.
Keroog caaya nga def.
Waa, gis nga ñi man maay seen jaam VIP. Saa ñu xewlee caay bi lay génn, bo événement bi événement làmb làmb nag lay génn. Waaw. Ah, mbër moom macha Allah, moom yaru na, respecté na ñëpp. Ku mu romb dina la nuru, dina la tooñ. Man su ma waree jënd dara moom ma yónni ko mu gis ma téye gaz, dina xëcc ñëw xëcc gaz bi dem jënd ko andi ko. Su ma gisee may wàcc ma téye sama chef, mu ne apo andi ma yóbbu la ko si biir. Macha Allah, moom mention spéciale, amul benn problème. Waaw, maay apo bu caatu mari ba mbax mu dem rek. Waaw, gis nga ñu koy ñaanal daal yi di ñëw ci kanam daal mu daax.
Mais moo ko fa baari baari loo ci wax? Benn booy bu mën a bëri bëri mafia bu leen jàppee.
Jàpp kii dañ koo wóolu de. Ah waaw, xale pare, xale am jom nag. Xam nag booy dugg si dara da ngay am jom, takk sa fit ba mu dëggal, jàkkaarloo sa morom góor wan ko noo mënee. Doo yegg foofu noonu di bàyyeeku, déedéet, du bàyyeeku de. Ah, du bàyyeeku, day dem ba waaw. Caatu Mari daa pare de, te dañ koo wóolu, topp si moom nag, si ginnaawam nag, ànd ak moom nag. Waaw, day dugal ay coup de, du delloo avance nag. Waaw.
Ayca, salaamaaleykum.
Papa Baari Baari bi ngay wax noonu. Boobale maa ngi dégg yaa ngi ne gars yi ba xam Thiatou Mari pare bu jël Papa Baari Baari.
Ñun nee nañu fi dinaa ay pare wala pare, ñu dañoo pare bu yàgg toog di xaar.
Mais moom dafa am mafia ngeen am.
Ay boobu mafia bi xooluñu ko. Mais maa ngi kere stade, maa ngi gis mu doon tëkk Boka. Neex moom kii mu ngi tëkk Boka, mais Caatu Mari sax du moromam. Barki Yàlla, bu buggee bu tëkkee combat, bu buggee avance am ñu ngay jox ak avance Caatu Mari, ñu teg si beneen xaalis, ñu kaaw ko, dañ koy daan force.
Ayca, jërë ngeen jëf. Nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission Mbër ak Cumukaayam. Ah, ñu ñëwoon fi nga xamante ne mooy Parcelle, seet fi woon benn phénomène muy Caatu Mari. Ayca, jërëjëf. Nuyu naa la, chef de quartier.
Fay naa la.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant alhamdulilah kay.
Lan nga ñuy wax ci mbër mi?
Waaw, mbër xam laay wax. Képp ku bokk si Boka, kaa nga kaa. Waaw, te moom si la bokk. Te booy mënul lekk cere càq ñaari kopp rek te fatoo nga ñëw.
Cere càq mel ni.
Waaw, te fatoo ñaari kopp rek te fatoo nga ñëw. Waaw, moom leket la siy lekk. Ah, loolu neex na.
Laa ilaaha illallah. Leket gi, ayca, jaajëf.
Aja grand poj, grand poj ki mooy sama grand de, moo njëkk tëgal Modou Lo mbapat nag, moo ñu def mbër. 72 heures yi moo ko doon def fii si terrain bi, loolu yàgg na. Aja grand dan, loo wax si laam ji nag?
Waaw, làmb ji sant Yàlla rek. Waaw, benn instant quoi, ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, di ñaan Yàlla defal la wër, defal la wér gu yaram. Yow ak Boka, na topp say tànk mag Boka, is comprendre? Fii waxuma la roi des arènes rek, mais lu ëpp loolu war na fi génn daal. Ndax su ma waxee loolu, waa koñ bi xam ne li may wax bu baax. Yow nag maa lay ñaanal, toppal si ginnaaw Boka, is comprendre? Yokku entraînement yi, liggéey, te xamee ne làmb ji kenn moomu ko, liggéey rek a fi nekk. Te ñooñu ñaan koñ bi nag, gars yi ñëpp jàpp rek, roi des arènes génn fi si barki Sëriñ Saliou Mbacké quoi. Booy bi jantal booy la, is comprendre? Boka tamit kenn du moom.
Moom moo ma dig benn mbasin nag.
Waaw, mais loolu
koy ñaw nii. Jël naa mesure nii mu ma koy dóoral.
Waaw, loolu
la ma waxoon, ñëw naa nii mu jël mesure mu ma koy ñawal nii.
Waaw, mais loolu leer na, loolu leer na.
Mooy suñu téer.
Waaw, loolu sama booy la quoi, mënta ñàkk quoi benn instant. Ok, jërëjëf rek, kontaan si yow.
Aja Waaw.
te tawfeex.